Internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare Société, nuyu nañu leen bu baax, ziar leen comme ni ñu koy defee saa su nekk bu actualité amee. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii ci Kounoune, arrêt 65 bi, ginnaaw bi mbir yi xawee fële ca Yaraax, muy lakk-lakk bi nga xamante ni moo amoon ci bis boobu. Mbir yooyu nag nekk loo xamante ne ni dafa bëri ay coow wala wax yi nga xamante ni ñu ngi ko ciy dégg. Ginnaaw bi ñu defee reportage bi, loolu moo tax nag ñu ñëw file ci Kounoune, arrêt 65 bi, toog ak benn kilifa goo xamante ni moom amoon na ñaari nit ñoo xamante ni nekkoon nañu ci bis boobu. Léegi comme ñun dañu bëgg ay leeral yoo xamante ni moom mu ngi jógee ci moom mi nga xamante ni moo jëloon ñaari xale yooyu doo di leen dugal ci li nga xamante ni moo di bis bi. Dañu koy nuyu rek, bu ko defee ñu daal di xuus dugg ci waxtaan bi, bu ko defee moom mu indi ay leeral ci li nga xamante ni moo lëndëm ci xelu Sénégalais yi. Papa, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu askan Sénégal yëpp, bëgg leen leeral mbir mi boo xam ne moo jiixi jaaxa ci xelu nit ñi. Ne man mii, man maa jël xale yi.
Naka la?
Man Salif Ba laa tudd. Waaw, Salif.
Jaay ay fii la ci arrêt.
Jaay fii en face arrêt 65 bi. Xale yi fii la ñu déparé.
Mën nga ñëwal ci ay leeral ci mbir yi, comme Sénégalais yi yëpp ñu ngi dute ko ne mbir yooyu ndax lu am la wala lu amul. Comme yow amoon nga ci ñaari xale, mën nga ñu leeralal loolu.
Waaw, affaire yi dëgg la, lu wër la, te man mii ci suma bopp maa leen yóbbu ci bus bi. Bu ma leen yóbboo ci bus bi, ñu jël ci place yi ci ginnaaw. Boobu chef oto bi moom ngi moom kenn moo des fii ci bu war a départ, parce que boobu ñu ngi am jiixi jaaxa pour dem bi. Ci la chauffeur bi ci man lay ndékkee. Waaw, chauffeur bi Pape Diop la tudd, mais surnom Jazz bu Serigne Saliou lañ koy wax. Moom la ko ñëpp xamee, arrêt ñëpp, chauffeur yëpp moom lañ ko xamee. Bu muy départ ci suma kanam la, bañ ko nee génnal, ma ne ko: "Ah, xale yooyu Medina lañu jëm, kenn ki Fass Mbaaw lay wàcc." Ñoom ñett lañu. Ñoom ku nekk dafa yore xale kii Binta kii dee ak xale bi beneen bu ndaw bi ku umu boobu Binta moo ko yore. Keneen ki ay doom bàyyi lañu, moom it dafa yore benn xale bu góor, mais kooku Fass Mbaaw la wàcc continuer. Léegi nag.
Su ma juumul, ñeenti xale la woon.
Waaw, ñeent la ñu woon. Waaw, mais ku ci nekk xale bu ndaw la yore. Waaw, kii wàcc Fass Mbaaw, kii continuer, keneen ki doom baayam bi moom moo war a wàcc Kolobaan. Léegi bu ñu demee ba ci diggante bi lañ laa ñëw ci chauffeur yi, am ku ñëw retourné ñëw ne ma: "Ah, bisu Jazz bi de tàkk na." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma ne ko: "Ah, suma doom yi de ci la ñu dugg. Waaw, sumay jarbaat yi foofu la ñu dugg. Kon bu muy dem la wala bu muy ñëw?" Ñu ne ma bu muy dem la. Ma ne kon xale yi du ñu mun a mucc, parce que bis bi nu ma gisee ni ñu ma wanee kii bi du mun a mucc. Ci la ñu ñëw, ma toog bu mu yàgg, ma dem ci suma jarbaat bi, ma ne ko: "Yow ex
Sa jarbaat panc?
Ibrahima Diallo. Ci laa dem ci moom, ma ne ko: "Ibrahima." Mun naa ma ne ko: "Ex woote nga fële, ndax xam nga ndax yegg nañu wala yegguñu? Parce que nee nañ ma ci arrêt 65 bi, bis bi xale yi duggoon tàkk na." Ci la moom tamit mu ne bërët jël téléphone am woote. Bu mu wootee, xale bi nga xam ne moom moo wàcc Fass Mbao moom la jot, parce que kii keneen ki yore na téléphone, mais boobu boo ko woowee doo ko jot. Yaa ngi dégg? Ci la ñu woo ko, kooku ne: "Man de yegg naa." Ci laa ëlbatiku woote Dakar ci suma grand frère bi, ñoom foofu ñu dal ci kër gi ñu nekk gi ñu jóge gi. Mu ne ma: "Ah, xale yi de egsee guñu." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma ne ko: "Ah, bis bi ñu yéegoon de tàkk na. Léegi nag kon jéem a la laaj mbokk yi ndax ñoom wàccu ñu feneen foo xam ne dinañu ci foo xam ne dañ fay jaaraale en attendant pour egg." Mu laajte foofu yëpp, gisul. Ci la ñu doog a ma ne, ci laa leen doog a wax ne ma ne kon xale yi ñu ngi ci biir oto bi, bu ñu leen gisul ba ci bërset bi, ñu ngi ci oto bi. Ci laa ñu commencé di def laajte, di laajte, di laajte ba ñuy ñëw. Ba ñu ñëwee fii ci man, man leen: "Ah, xale yi man maa leen dugal, te bu ñu jëlee place tamit ci ginnaaw la ñu nekk."
Ci ginnaaw la ñu toogee woon.
Waaw, ci ginnaaw la ñu toogee ci côté kii bi, parce que même beneen receveur bi dafa toog ak wetam, mais benn paa bu mu duggee daf ko may place am, moom mu jóg. Ñoom xale yooyu ñu toog di waxtaanaale ba ñu egg Fass Mbao, moom mu wàcc kenn ki, ñoom ñu continuer.
Ñoom ñu continuer, ñoom ñaari xale yi.
Ñoom ñaari xale yi.
Ndax ay jigéen lañu wala ay?
Waaye jigéen lañu, ay jigéen lañu. Ku mag ki mu ngi war a am 18 ans, keneen xale bu ndaw bi ay 6 ans la war a am. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay jigéen lañu, waaw.
Dañu ñëwoon file ngir seet si leen wala?
Non, dañoo ñoom dëkkuñu fi, ñoom dañoo ñëwoon di ñuy seet si fii. Suma rakk bi Ibrahima Jabaram ak ku mag ki ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Xale bu ndaw bi ñoom ay doom baay lañu. Ku ndaw ki yaayam mu ngi fii Médina. Yaayam mu ngi Médina. Mooy ki am 6 ans ki. Ku am 6 ans ki yaayam mu ngi fi, mais keneen ku mag ki yaayam mu ngi Guinée.
Ki am 6 ans naka la tudd moom?
Kooku Umu la tudd, Umu Diallo. Ku ki keneen ku mag ki mu ngi tudd Binta Diallo. Waaw.
Binta Diallo ñaata at la am?
Binta Diallo war na am ay 18 ans, 17 ans, 18 ans yooyu daal. Suma moroom beneen doom bi la parce que ñooy ànd, waaw.
Ñaar ñooñu ñoo si ñàkk seen bakkan ci.
Ñaar ñoo si ñàkk seen bakkan.
Kenn ki yaayam moo nekk Medina.
Moo nekk Médina.
Keneen ki yaayam fan la nekk?
Nekk Guinée.
Ana seeni papa moom?
Seen papa mu ngi Italie en étranger. Ku leen jur dëgg Amadou la tudd, mu ngi Guinée, mu ngi fële Italie, waaw.
D'accord, naka ngeen def rek ba am ay leeral que ne ñaari xale yooyu ñoo ñàkk seen bakkan ci mbir yi?
Lu tax ma xam ne ñoom ñaar la, parce que man maa leen dugal ci oto bi, gis naa leen te ñoom génnuñu fi ñu toogoon. Loolu moo tax mu leer ma ne ñoom la, aw ma ci saa sikki sàkka, ñoom la, waaw, parce que.
Jot nga dem hôpital?
Waaw, su ma jarbaat bi jot na dem hôpital, mais wanaguñ ñu koor yi parce que ni ñu bindoo la, ni ñu lakkee la, parce que kenn ki dafa lakk ba munoo koo xàmmee ne góor la ak jigéen la, ñoom ñaar ñëpp, ndax lakk-lakk bi munoo xàmmee kii góor la wala jigéen la, waaw.
Mais naka lañ leen woon bi ngeen demee hôpital? Lan leen photo lañ leen woon wala lan?
Waaw, bu ñu demee, suma jarbaat bi, bu ñu demee ñoom photo lañ leen woon, yaa ngi dégg, parce que dañ leen laaj na ndax di ngeen ñeme boo leen gisee képp ñu won leen photo yi, ñu ne ba kenn ki xool ak mesure bi ak nu mu demee mu xam ne ñoom la, waaw.
Kon yow jotoo leen a gis ci photo yi?
Non, man jotuma leen gis ci photo yi, waaw. Man oto yi rek, oto bi mu tàkkee rek lañ ma envoyé kii bi, photo tàkk-tàkk oto bi.
D'accord, d'après bi ñu la woowee ne la oto bi nga xamante ni moo daal di leboon, maanaam yeboon ñi nga xamante ni moo di sa ñaari jërbaat yooyu, exactement foofu sa réaction lan la?
Suma réaction foofu lu dul dama tiit, parce que xam naa ne man maa leen yeb, gis naa leen bu ñuy yéeg ci oto boobu moom moo tàkk, chauffeur bi ci man ci boppam ci man la nekkoon te moom mooy yóbbu oto bi rek. Ci la automatiquement la suma xel ñaaw ne ñoom la am, ma am ci ñaaw njort bu baax a baax. Boobu suma xel dalatul, mooy wootee di xam di leen laaj leen ndax gis ngeen xale yi, parce que xale yi ci oto boobu la ñu dugg, amul kii, foofu la ñu dugg, waaw.
D'accord, kañ lañ leen confirmer que ne ñaari xale yooyu seeni doom la?
Waaw, parce que ñoom bu ma leen woowee ba ñu laajte ba ci suba gi, parce que ci ngoon gi nii mënuñu woon xam, parce que boobu ñu ngi laajte, mais ci suba si ñun ci la ñu leer ne ñoom la, parce que gisatuñu leen ba léegi, gisuñu leen, waaw.
Mais da ngeen doon dute ka rek ne ñoom ñaar ñoo ci bokk, waaye bi kañ la leen hôpital wax ne exactement seen doom yi la?
Non, hôpital fi mu ne waxaguñu ne automatiquement suñu doom yi la, parce que ñun dem nañu mais ba léegi gisaguñu corps bi de réel, waaw, gisaguñu corps, ay photo rek lañ ñu woon, waaw. Ñu ngi ciy jaabante nag ba tey nii, tey suba gi nii am na ñu war a dem hôpital pour am kii confirmation bu leer, waaw.
D'accord, ban hôpital la xale yi ne?
Fi mu nekk nii hôpital bi bu ñu leen jëlee fële ci Dalal Jàmm la ñu ko, mais léegi fi mu ne ñu ne ñu ngi mu ngi Grand Yoff, hôpitalu Grand Yoff, waaw.
Autopsie bi ndax génn na?
Non, autopsie bi génnagul tey moom, tey la war a génn, waaw, tey la war a génn.
Tey daal la ñu war a xam exactement ci xale yi lu leer.
Waaw, tey daal dinañ ci am lu leer bu gaa yi demee xool en néew yi ba ñu won leen ko ñu xam, voilà.
D'accord, xale yi ndax fi lañ dëkk ci Ndakaaru?
Waaw, Dakar la ñu dëkk, waaw, Dakar la ñu dëkk, parce que kenn ki fi lay jàngee école franco arabe lay def fii, mag ku mag ki, mais keneen ki dugguloon jàng école, xale la, moom ak yaayam ñoo ànd, yaayam mu ngi fii, waaw.
D'accord, ndax ki nga xamante ne nii moo di chauffeur bi, yéen jot ngeen a xamante ak moom?
Man chauffeur bi xam naa ko bu baax a baax a baax, parce que ci man lay ndékkee, fii lay toogee, man ci même bu muy dep.